Xayra dayfin ataa bil bisri wal
Guddik juróom benneel ga sopp nañu ko julli ñaar rakka, rakka bu ci nekk mu tari faatixa benn yoon, teg ci lixlaas 12 yoon. Buñ demee ci sa téere Sëriñ Suhaybu ba, ma ngay wax naan ku def julli gi mel na ni ku julli 1000 rakka ca maqaam Ibrahim, julli 1000 rakka ca jàkkay Makka, mel na ni ku saraxe 1000 dërëm, leel 1000 nit ñu xiif, te bu ñaanee des na ko nangu. Mel na ni it ku jox ndogu xeetu yonent bi yëpp sallallahu alayhi wa sallam. Bu faatoo it ñu boole ko ci ñi dee ci jihaad, te dees na ko musal ci mettitu dee, te bàmmeelam dees na ko defal mu bokk ca daaray aljana ya, te buy dekki dana ànd ak leer gu mel na jant bi, te dana tàbbi aljana te dees ko xisaab, te sa mbooloom yonent ya lay bokk bu ëllëgee.
mukarraman
Taqabalallahu minna wa minkum